Mbokki téléspectateurs yi, tey nag ba tey ñu ngi ci témoignage yi. Ginnaaw ba soxna Cuun demee, am na keneen koo xamante ni aussi Asietu Sow lay wuyoo. Mu nekk nag taalibe, mu nekk ku bëgg sëriñ bi, ndax gis ngeen bi sëriñ bi dugg see, moom nag dafa xam bàkku sëriñ bi, ndax dafa jël micro bi ne ma alma ma wayal ko li nga xamante ni loolu la gën a bëgg, muy laa ilaha illallah. Ndax nee naa ku ci nekk laataa ngay tarbiyu, laataa ngay jox sa xol sa Alaaji Thierno Moule Sow, danga koo xam. Ndax yàlla sax dafa wax ne xam ma ba noppi soog maa jaamu, waaye ñoom tamit dañoo xam seen sëriñ ba pare soog a ñëw tarbiyu ko. Mu nara nag ñuy indil yeneen i témoignage. Témoignage yi duñ ne guleet, ndax Alaaji Thierno Moule Sow, c'est un miracle du siècle. Chaque jour nit ñi di ñëw di wax dimension, chaque jour ku ci nekk di wax fi nga jaar ak mu ñu moom. Soxna Asietu, ñu ngi lay nuyu. Taalu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu sama sëriñ, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu famille bi yëpp, di nuyu mule mule yëpp, macha Allah.
Soxna Asietu, tey témoignage yi nga xamante ni bëgg nga ko def jëmale ko ci sa sëriñ, lan la?
Dama fi ñëwoon le 8 janvier. Waaw, dama ñëwoon seet si ko, ma ànd ak sama doom. Léegi avant maa ñëw nag, dama doon ut benn place boo xamante ni daf ma jafe woon pour que ma liggéey si, jaay si ay tissu, affaire yooyu. Mais bi ma ñëwee le 8, après dama ñëwoon rek seet si ko. Mais le 15 ñu ñëw si ziar bi, tàllaluma ko sax samay loxo pour mu ñaanal ma. Dama daf ñu jox ndox rek ci butéel, ma ñibbi sama kër dimanche lendemain. Lundi bi ñu woo ma, ñu ne ma place bi nga xamante ne moom nga doon ut ay mois, munoo fee ba am ko, ñëwal, ñëwal ñu jox la place bi. Dew ma de lundi bi ba mardi bi ñu waat ma, ñu ne ma bu fekkee place bi bëgg nga ko, ñëwal nga jël ko. Ma ne ko ok, am problème. Ma ñëw, ñu laaj ma caution, ma joxe caution. Ba instant yi place yi defar nañ ko yëpp ba mu pare, installé nañ lépp. Instant yi dugg rek dugal samay bagage jaay. Instant yi loolu kese moo si des, lépp ci barki Alaaji Thierno Moule Sow la.
Li nga xamante ni moom joxagu la sa ñaan, joxagu la dara, nga daal di am sa solution, am lépp li nga xamante ni yaa ngi ko doon ut, ban sentiment ngay yëg?
Kontaan rek. Kii mënuñu ko fay, mënuñu ko fay. Dañuy bàyyi, dañ koy bàyyi yàlla suñu borom rek mu fay ko. Lu ñu deful ci moom rek dañ ko amul, mais luñ ko yéene kawe na suñ njort, macha Allah. Kenn du Alaaji Thierno Moule Sow, kenn du moom. Ñii di wax nag dañaa xamul, franchement dañaa xamul. Mais suñu xamoon kii, pour man nga taxaw di wax ci moom loo xamante ne rafetul sax wala lu ñaaw la sax, pour man du cër sax. Rawatina tey mu nekk kilifa, nekk nit koo xamante ne ku yàlla wàccee la ci kaw suuf pour que mu jàppale jaamu yàlla yi. Kon kooku pour man dañaa war a topp ci ginnaawam, tarbiyu ko, lépp lu ñu am bokk ko ak moom, yéene ko jàmm.
Nan moo la gën a marqué tey jii, li waral tax nga xam ko, nga dem tarbiyu Alaaji Thierno Moule Sow?
Comprendre ma.
Lan moo tax nga dem tarbiyu ko, jébbalu si moom?
Man premier jour bi ma seetaanee vidéo, fekk boobu fee la unité 19. Man premier jour bi ma seetaanee vidéo, foofu laa ko bëgg ba tey jii nii, te day continuer ba ilaa yow mi din.
Jërëjëf. Ñu di ko jaajëfal moom soxna Asietu Sow, mu daal di joxe ay témoignages yu am solo, ndax moom sëriñ bi jotu ko sax ñaanal, waaye dafa ñëw ci yéeneem, mu li mu bëggoon sëriñ bi. Kon xam nga ni xam na sa yéene. Bi nga àggee dimanche bi, lundi bi ñu woo la, donc c'est-à-dire que aajo bi nga doon wut yëpp mu daal di faju. Kon sëriñ bi, ci biir loolu ñoo ngi lay nuyuwaat, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf, ñoo ngi sant suñu borom bu baax, di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di am kontaante ak mbégte vraiment, di kontaan, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan. Ñoo ngi lay nuyu soxna Anta, di nuyu Kara, di nuyu Alseni, di nuyu soxna Asietu So.
Macha Allah, comme nu mu ko waxee rek, ndeysaan, dafa ñëwoon ci ziar bi. Mu ñëwee nag ak taalibe yi, moom yàgg na ma bàyyi xel, yàgg na ma gis ci gis li may def, mu gis lu may def, vraiment mu am cofeel, vraiment ñëw nag. Bu mu ñëwee nag, xam ngeen ne comme ni ma koy defalee taalibe yi rek, saa yu ziar bi jeexee, kenn ku ne day indi butelam defal ko ñaan. Macha Allah, mu indi butel bi, ma defal ko ñaan ci ndox, ñaanal ko. Place jafe woon ko, place bi yomb ko. Macha Allah, mu gis boppam bu baax a baax, gis yokkute. Vraiment tey nag jot na ci place bi yëpp ba defar nañ lépp, dafa war a ubbi place bi. Mu ne ah, gannaaw place bi bu jafe woon na ma lool, ba ma ñëwee ci ziar bi, sëriñ bi ñaanal ma ci ndox, ma def fas yéene rek, mu ñaanal ma ba ma affaire bi jot, ba ma jot place bi, ba mbir mi yëpp yomb. Balaa ma koy ubbi, damay jaar fi ma jaaraatoon rek, ñëw tàllal ko loxo, vraiment mu ñaanalaat ma rek, macha Allah, pour ma dem tàmbali liggéey bi. Defe naa ne loolu la wax te loolu dafa leer. Gis ngeen ba ma ñëwee, kontaan ak mbégteel am, mu dugal ma, vraiment def zikar yi neex. Ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm aussi. Wax na sax doomam tamit day utiliser ñetti Thierno Moule Sow. Xam naa ne loolu après di nga ko ci laaj. Kontaan ak mbégte la ñu am nit ñi, macha Allah, ñoo ngi gis seen bopp bu baax a baax ci Thierno Moule Sow. Ñoo ngi gis baatin bi, ñoo ngi gis barke bi. Defe naa ne loolu barke la. Bëggoon place mu jafe la ay at, Yàlla def nga ñëw ci ziar bi, vraiment ñëw sàkku ñaan, def yéene sa xol, yëkkati butel jox ko, mu ñaanal la, nga dem, mbir mi yëpp yomb la. Vraiment nga gis changement bu baax, gis yokkute. Nga ñëw tey fas yéene ne ko ah, fi ma jaaroon rek ñëwaat naa pour nga ñaanalaat ma pour ma dem ubbi place bi. Ñu ko ci ñaanal mu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla may ko ci mu nekk ci alhamdulilah rabbil alamin, mu nekk ko yokku ak xéewal, Yàlla ubbi wërsëg bu baax a baax. Ndax moom bu waxee lii dañuy fàttali soxna Ayta, moom it même chose la woon, macha Allah. Moom it day yëngu ci wàllu salon, di defar kanam jigéen, maquilleuse la. Macha Allah, amoon na jafe-jafe aussi ci ay place, comme même chose rek, mu ñëw tàllal ñu loxo, ñu ñaanal ko ba Yàlla dimbali ko. Léegi mu am place su boppam, ba léegi moo ngi dimbali ñu bari ci wàllu maquilleuse, macha Allah. Keroog tamit mu ñëwaat fi, mu tàllal ñu loxo, ñu ñaanal ko, jox ko ay garab aussi, ba Yàlla dimbali ko aussi. Am na borom kër, fan yee maye nañ ko, ci Daaru Laahi la nekk, fan yee maye nañ ko. Moom soxna Ayta, ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal bu baax, di nuyu borom këram. Yàlla na ko Yàlla jubale ak borom këram, Yàlla na ci Yàlla def njaboot gu am barke, ci barke yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci barke ñett Thierno Moule Sow yi. Ñoom dañoo ngi gis seen bopp bu baax a baax. Saa yu ñu amee yi ñu bëgg, saa yu ñu sàkkoo dara ci man, Yàlla moo ngi leen di dimbali, ñoo ngi koy gis, ñoo ngi gis résultat. Moo waral tey mu ñëw vraiment ne xaaral ma ñëw sant la, gërëm la, vraiment tallalaat la loxo pour ma mun a ubbi sama place bi. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal Moule Moule yëpp, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Ndax nag sëriñ bi, Yàlla moo ko sàkk, Yàlla moo ko jox baatin, jox ko xam-xam. Yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lu mu amul woon, man ñaanuma Yàlla am loolu. Baatu ginnaaw mënul ñàkk nag. Oto bu nekk ci kanam rek la ñuy corné, oto bu nekkul ci kanam kenn du ko corné. Te ñi lay waxal wax yi ñaaw yëpp, vraiment yow yaa leen defar, ci yow la ñu nekkoon. Kon loolu nit ñi war nañ mën a xam ne rek mer la rek, dañu mer rek, dañu mer rek. Lekkatuma ci ndab li rek, dama ci bëgg a xëpp suuf. Waaye loolu tourné nañ page bi, macha Allah. Ñun ñoo ngi wéyal di doxal, di wane suñu résultat, di wane suñu bopp, di jàppale jaam ñi comme d'habitude, macha Allah. Di kontaan bu baax a baax nag, vraiment di am mbégte ci moom, di leen nuyu yéen ñëpp ñi ñuy bàyyi xel.
Jërëjëf soxna Asietu. Dafa am loo xamante ne ni képp kuy Moule Moule dafay faral di ko utiliser, muy ñetti Thierno Moule Sow yi. Est-ce que yow ak sa njaboot di ngeen koy jëfandikoo? Jërëjëf, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy doon seetaan ci la TMS TV. Ngeen gis témoignage yi nga xamante ni à chaque fois dañ ci jot lu bëree bëri. Bi tam soxna yi nga xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi témoigner fi nga xamante ni jaar nañ fa ak sëriñ bi, fi nga xamante ni sëriñ bi dimbali na leen fa, fi nga xamante ni sëriñ bi xettali na leen fa. Kon nag da ngeen di teg foofu seen baaxam ba si kanam, incha Allah. Ah, lan place bi nga xamante ni tey jii moom moo tax ba mu yemb.
Macha Allah, loolu am na solo. Loolu day wane rek signe de reconnaissance la, parce que ki la ñaanal ba nga am li nga xamante ni moom mooy sa place, nga daal di gën a kontaan, daal di koy tuddee ki nga xamante ni mooy Alaaji Thierno Moule Sow, muy itam mu ñaanal la ba place bi barkeel, te dina barke incha Allah. Kon nag nañuy teg foofu suñu baaxam ba ci kanam incha Allah.
Lu tax mu